Dafa wax ne nit ñi ay tëxit lañ, seeni intérêt bopp képp leen ñor, waaye na nga leen bëgg rek xalaa kulli xaal, yow bëgg leen rek, li ñu mën a wax na ngeen bëgg. Boobu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mu ni loo mën a def ci lu baax, danañu la tuumaal ni dafa am sa intérêt bopp bu làq ca suuf, waaye loolu ñu la tuumaal nag bu mu la teree def lu baax, defal lu baax rek. Loolu mooy ñaareel dénkaan bi. Ñetteel bi mu wax nit ki saa bu réussir dana am ay xariti fals ak noonu piir, noonu dëggantaan, waaye nag fexeel ba réussir rek. Ñeenteel bi mu ni loo mën a def ci lu baax na nga xam ne nit ñi danañu ko fàtte ëllëg. Loo mën a def ci lu baax nit ñi danañu ko fàtte ëllëg, waaye defal lu baax rek. Juróomeel bu ni la boo dëggoo, nit ki saa bu dëggoo.